Ci biir. Xam naa ci kanam tuuti dinañ fi dellu si.
Dinañ ci dellu si waat. Balaa loola ñu ànd ak Oustaz Mamour Cissé, ñu dem ba Géejawaay fekk daara Naylul Muraam.
Naylul Muraad.
Naylul Muraad, naam, Naylul Muraad ca daara Oustaz Mouhamed Diop. Oustaz.
Macha Allah, Oustaz, comme ni nga ko waxee rek, mu doon jàmbaar di bay waaram ci téere bi di Alquran Karim, di jàngalekatu Alquran. Ñu demoon fa ci Géejawaay ca gàddaay, seqoon ak moom waxtaan bu am solo ci daara ja, waaye toftal ci bind bi ñuy waxtaanee tey muy yar ak teggin. Indi na ci ay leeral yu am solo. Dañuy dem seetaan élément bi, suñu delsee yaatal ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Tey ñëw ngeen ci daara Naylul Muraad. Daara ji nag bu ñuy nettali taarix bi ci gàttal, ñu ngi ko taxawal le 2 février 2008 ci tënk. Waaw, ñu ngi ko commencé fu ñuy wax cité enseignant la njëkk a daara ji la njëkk a nekk. Ginnaaw bi ñu déplacé wu ñëw côté arrêt Dial Mbaye, ginnaaw jógee foofu ñëw côté ñaari boulangerie. Fii mooy ñeenteelu barab boo xamante ni daara ji déplacé woon ñu fa. Loolu li ko waral mooy tamit barab yi ñu nekkoon mooy comme ni nga ko xamee rek, luyee léeg-léeg nga nekk fa mu yàgg enregistré nga déplacé wu demaat ci beneen côté.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Programme jàng mi daanaka 4 heures du matin la ñuy yeewu, jàng ba 6 heures, nañu am 3 waxtu ci fajar gi daal. Ba 6 heures ñu julli, bu ñu jëlee noppalu ba 9 heures, 9 heures et demi, diggante boobu ci la ñuy ndekki, xale yi sangu sangu, après ñu commencé jàng. Bu ñu jàngee ba 1 heure, ñu fekk añ bi pare na, ñu añ. Bu ñu añee dem dallu ba 3 heures demi, ñu commencé waat njàng mi ba 6 heures demi, ñu noppalu. Guddi gi tamit dañ jàng lu toll ak benn waxtu, 2 waxtu, reer daa dem. Bu dee ci wàllu côté xam-xam bi rek, macha Allah, ku jàng ñu jàng ba mokkal dañu kon di jàng xam-xam. Am nañ ci yeneen programme yoo xamante ne si pour ñu jàng mu mokkal la. Waaw, léegi tam bi ci yar ak teggin, loolu moom mooy nit, mooy defar nit. Wa yu'allimuhum kitaaba wal hikmata wa yuzakkihim. Waaw, qad aflaha man zakkaaha. Doomu aadama mag ñi buñu mësaan yóbbu nga dem jàng, danaa la na nga dinaa ñaar laa sàkk ci ñoom, jàng ak yar. Bu ñaar yëpp mënul bokk am nañ am yar. Kon yar bu doon jëmm la wala bu doon tabax la wala kii, li koy fondement bi ak li koy couleur ba mu rafet ba ku xool xemeem ko mooy yar. Daal fi nekk xale bi tam mooy ci xale bi, moment yi xale bi gën a metti, moment yi nga xamante ne xale bi, moment yi nit gën a naqaree nekkal, moment boobu la sëñ daara nekk ak xale. Maanaam moment yi nga xamante ne xale bi xamul dara, bopp bi dara nekku ci, yëfi xale rek moo nekk ci moom. Moment boobu la sëñ daara bi ànd xale bi di dund. Maanaam sëñ daara bi ci moom sax day nekk ak xale comme moom, wàcc suuf, ndax nit ki boo ko bëggee kii da ngay wàcc comme niveau bi mu tolloo, nga ànd ak moom di yéegoom di yéegoom ba xale bi bu génnee ñu ne ah alhamdulilah, kii de macha Allah. Kon suñu daara yi moom wax dëgg Yàlla ñoom am nañ njukkal boo xamante ne si Yàlla rek moo am seen fay. Daara ak jafe-jafe ñoo ànd la. Yéen saa salaam di ñaan say maam say baay bu ñu jaaree ci aw yoon dëgg jëm leen, nga jaar ci yoon dëgg yóbbu na maam da ngaa teggi. Bu ñu nee bàyyi ak maam yi nag dañuy commencé ci yéen saa salaam ak saxaaba yi. Wa zulzilu hatta yaqula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Yéen saa salaam ci daara ci leen ko sonale ba moog jullit ñu naan mata maam kañ la ndimbalu Yàlla di ñëw. Allah inna nasrallahi qarib.
Mi ngi noonu, daara Naylul Muraad bu Oustaz Mouhamed Diop ca Géejawaay. Gis nga fa muy tàmbale ak noonu, xale yi 4 heures du matin la ñoo jóg. Gis xale nag, bàyyi laaj tàll Cissé ca cene ba nee na sa doom da nga koy jox Yàlla, sa doom bu màggee Yàlla delloo la sa doom. Mu ni doom nag boo ko xañee Yàlla, sa doom bu màggee Yàlla xañ la sa doom. La ci gën a am solo mooy yar ak teggin gi doomu daara yi nekkee, yar ak teggin ak mën a xam waxin gu rafet li ñuy jàngal ci doomu daara, Oustaz Mamour.
Oustaz, loolu dafa am solo lool nga wax ko rek, ndax xale moom boo ko delloowee Yàlla rek, boo ko joxee Yàlla, bu màggee delloo la ko. Wax ju am solo la. Laataa maa ñëw ci yar ak teggin rek, dañuy delluwaat ci daara ji, ndax dañuy baaxoo saa bu ñu ñëwee kat sa daara kañ nga ko sanc ak li ni mel, dañ la koy laaj ngir ñiy seetaan bàyyi xel daara ji kat ndax mi ngi def wala deful. Ci kàddu yi mu yëkkati nag, nee na mi ngi sanc daara ji ci atum 2008, boobaak léegi toll ci 12 at yoo xamante ni moom jugul ci jàngaleem Alxuraanul Karim. Mu bari ay barab yoo xamante ni jaar na fa, wax na ko ba mujjee ci Géejawaay ca gàddaay, macha Allah, lu toll ci 80 personnes yoo xam ne ñu ngi fay yeewoo ci góor.
Góor ak jigéen, waaye bokkul nag ay dëkkuwaay. Loolu yi day mat a leeral. Góor ñi dañoo am seen dëkkuwaay bopp, jigéen ñi am seen dëkkuwaay bopp, waaye jàng bi moom benn lay doon. Boobaak léegi nag ci 12 at yi mokkalal na fa lu mat 28 personnes yoo xam ne fa lañ mokkale alquranul karim, te duñu wëlbatiku, dañ lay toppaat ci programme français, moo xam arabe yu ni mel, ngir di la ci teete bu baax a baax. Loolu doon loo xamante ni lu am solo la. Di ñaanal xale yi nga xam ne ñi nga fa rek, yàlla na suñu borom defal barkeb alquranul karim te mu leen rëcc mukk mukk. Ñu delluwaat ci ponk bi nga xam ne oustaz moom laa wax ne moom lañ ciy sësale rek, mu yar ak teggin. Ndax defe naa ci ji jamono moom tumranke na lool, nit ñi lu bare xamatuñ seen li ñu war a comportement ci biir nit ñi, ni ñu war a doxalee seen diggante ak seen borom wala sax ku leen mag. Waaw, bu ñu ne yar ak teggin nag, ki ci ëpp sens mooy xale bi nga xam ne tout tànk la, ndax bantkat balaa nga ko jubbanti day fekk mu tooy. Bu màggee rek pour nga jubbanti ko mën naa doon jafe-jafe. Moo tax ñoom dañuy jël ci xale bi ngir fas yéene teg ci moom yar ak teggin ak xam-xam, ndax alquran moo ne wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab. Bi muy wax dana na ngeen leen yar ba noppi na ngeen leen xamal. Kon yar la jiital. Kon yar defe naa ne boo ko amee, ni nga ko waxee woon sànq rek, loo bari bari xar xam-xam te amoo yar ak teggin du mën a Fa kasaratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila aza wa taab.
amul njëriñ.
Xam-xam moom bu baree te amoo yar ak teggin moom daanaka coono rek lay jural borom. Boo xoolee mag ñi sax bu ñu daan yóbbu seen doom daara, da ngay gis wax na ko moom, dañ naan la ñaar laa bëgg ci moom, na nga ko jàngal, na nga ko yar. Bu ñaar yëpp mënta nekk, nga lan ko, nga yar ko. Kon ñoom yar la ñuy jiital ci lépp, ndax boo amee xam-xam te amoo yar doo mën a jariñu. Day mel ni mbaam mu sëfu téere. Mu am solo lool. Bu ñu nee yar ak teggin nag, des na delluwaat ci gën gi mi def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme référence, ndax dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, damaa ñëw ngir mottali jukkoy rafet yi. Kan moo war a mottali jukkoy rafet nag? Ku yaru. Moo tax mu ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sama borom moo ma yar ba noppi rafetal sama yarin. Bi mu koy tagg, tagg ko ci alal, tagg ko ci taar, tagg ko ci xam-xam. Ci lan la ko tagg? Jukko. Kon nit ki bu jukkoom rafetee rek léppam baax na. Defe naa ne alu sage mu am solo lool. Bu ñu nee yar ak teggin nag mu am yoon. Waaw, bu ñu nee yoon nag, yow ndaw li jiitu mooy tarixatul adabi rahmata shaqir kal abbi wal ummi wa tawxirul kabir. La ca jiitu mooy yow ndaw na nga fonk mag bu baax a baax, donte benn at la la magee sax, lu mu gàtt gàtt xel moo la mag, na nga ko jox cëru mag. Bu dee mag itam na nga yërëm ndaw. Waaw, bu ñu nee yërëm ndaw nag du xool lu ko neex rek nga nekk ca, déedéet, da ngay fexe li gën ci moom te mu bëgg ko, wala bu ko bëggul sax ngay naxanteeg moom ba am ko, ndax looloo gën ci moom. Waaye li gënul ci moom, donte moom da koo bëgg sax, na nga fexe di ko jindindi, loolu mooy yërmande. Waaye boo ko bàyyee ci li ko neex rek, bis bu màggee rek mën na la rusloo oustaz. Kon yar ak teggin def naa li ñu ci mën a wax bari na, waaye ñu tënk rek nga am loon ci doole ñun itam. Bu fekkente ne ñu ngi ci yoon bi, ñu jéem a góorgóorlu, bu fekkente ne nekkul ci yoon bi, nañ ñu tegaat ci yoon, ndax loolu rek la ñu bëgg.
Daañu ci ñëwaat léegi. Ñaatam yar.
Yar dafa am solo oustaz, parce que am na loo xamante ne tey nit ñi il faut ñu xam ko, mooy tey boo yaroo da ngaa muus. Ku muus rek mooy yaru, ndax boo yaroo lépp loo xamante ni war nga koo xam di nga ko xam ci yaru gi. Ndax mën naa ko jàppe muus, man loolu weddiwu ma ko, parce que tey ji ndànk boo ko defee di nga xam yoon bi ngay jaar, ndànk boo ko defee di nga am dégg-dégg, te ndànk boo ko defee aussi di nga xool li nga xamante ne moom nga war a gis. Parce que boo gaawantoo wala nga am noo comporté woo, nit ki nga xamante ne moom ngay waxal sax du am envie wax ak yow, wala mu jàngal la dara, wala mu wan la yoon bi. Donc yaakaar naa ne tey ji bokk na ci yar nit koo xamante ne dafa yaru. Nit bokk na ci yar nit koo xamante ne dana tekk muus.
Dal.
Boo dal am sago. Yaakaar naa ne boo ko defee rek lépp loo xamante ne war nga koo am ci sa àdduna da nga koy am, te nit ñi aussi duñu xam lan moo la naqari, duñu xam lan moo la neex. Donc bu boobaa nga mën a jaar sa yoon ndànk, di dox li ngay dox ndànk, te kenn du xam.
La la koy may mooy teggin La la koy may mooy yar.
ak yar.
Adja Bessel Bass, yar.
Waaw, xam nga oustaz, yar dafa tumuranke ci dëkk bi. Est-ce que du fi mu nekk nii, ñu jéggal ma ci kàddu gi, parce que tamit waajur yi waroon yar ñoo bàyyi seen loxo. Su fekkee tey da nga am waajur yoo xam ne ni maanaam amuñu éducation bi nga xamante ne moom moo war, parce que ku amul éducation mënul jox nit éducation. Il faut que nga am éducation de base ba pare boo fondé famille. Waaw, donc yow tamit nga mën a jël sa njaboot daal di leen yar, parce que tey bu ñu xoolee xale yu bari joxatuñu kenn respect. Seen waxin ñagas na, ni ñuy waxee sóoraale wuñ ko, parce que ku amul yar mënoo am kersa.
Déedéet.
Te kersa moom mooy àdduna, parce que boo amee kersa di nga jomb sax wax ki nga xamante ne mag la wax bu ñaaw. Loolu maanaam di nga nekk nit koo xam ne da ngay ànd ak dal, ànd ak teey. Te bu boobaa boo amee yar, àdduna ñëpp dañ lay sopp te ñëpp dañ lay bëgg. Kon nañu xool, man pour man dañu amatul référence.
Dañ ko raté.
Waaw, non, amatuñu référence, xamatuñu fu ñu jëm, parce que ñi ñu war a yar ñoom ñoo fi nekkul pour yar ñu. Te donc nit boo yar da ngay jubbanti, mais na xool tamit fi nga xamante ne fa nga soqeekoo ba pare.
Parce que loolu lu am solo la. Boo xamee fi nga sokkee ko, ñu yaree la foofu ba nga màgg, yaakaar naa ne di nga am li nga xamante ne moom mooy yar. Kon yar lu am solo la. Nañu jéem a yaraat suñuy doom, yaraat suñuy njaboot. Yar nag du jël sa doom jëndal ko portable bu cher wala yóbbu ko muy dem vacances ci yeneen ak yeneen. Du loolu. Nit da nga ko yar, parce que bu njëkk ba da nga doon gis xale nga dëkk ci koñ bi, ñëpp dañuy yar xale bi. Mais tey mun nañ amatoo sañ-sañ jël doomu jàmbur nga naan da nga koy yar, wala sax mu wax naka sudul noonu nga naan da nga koy jéem a jubbanti.
Ci loolu nag laay dolli oustaz rek benn question. Dafa am ñoo xamante ne ni Yàlla moo leen di yar. Yàlla moo leen di yaral boppam. Pour fekk si rek li Besel wax léegi, parce que du papa du yaay, mais tey Yàlla moo leen di yaral boppam loolu, oustaz.
Yàlla leen yar.
Waaw.
Xoolo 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 Seydina Muhammad li mu wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Demaat ba mu yàgg ne adabani rabbi fa adibtu. Yàllaa ma yar ma yaru.
Dëgg la.
Yàllaa ma yar rafetal Sama yarin.
sama yar.
Mais loolu chance la de.
Sens la. Am na ñoo xam ne màgg nañu gisuñu benn waajur.
Dëgg la.
Waaye gën a yaru ñëpp. Ñooñu Yàllaa leen yaral bopp.
Yàllaa leen yar.
Am na ñoo xam ne nag seeni waajur, comme ni ko Adja Bessel waxee léegi, ñoo leen teg ci yoon yar leen. Gis nga xale biñ naan bul jaawale yërmande Adja ñaatam ak loraange.
Dëgg la.
Xale boo koy bay bayal bàyyi ko ci li ko neex, yaa ngi koy lor.
Dëgg la.
Bul jaawale yërmande ak loraange.
Déggoo ñu ne la boo jooyloowul sa doom, sa doom dana la jooyloo, te balaa sa doom di la jooyloo, fexeel nga jooyloo ko moo gën.
Te liñ ciy dolli Looloo tax tey jii sax maamu tey rubrique am bi am solo, parce que ñi nga xamante ne dañoo jaar daara, seen xol day toj.
Te loolu zahir si la rek.
Mais daara, gis nga daara, réew mii danoo war a fonk daara.
Bu baax.
Waaye nag jamono bi réew mi nag fonk ñu daara.
Déedéet.
Ñu ngi taxaw pour faagaagal daara. Te daara kenn mënu koo faagaagal.
Te ñi fi gën a am solo de, gën fee am baat, gën fee am gëdd ci biir dëkk bi ñu nekk nii, daara lañu jaar.
Waaw, daara lañ jaar.
Gis nga daara bokk na ci li aar réew, aar àdduna ba Yàlla wanewul ak meram.
Déedéet.
Mooy xale yii di jug 4 heures du matin di jàng alquranul karim.
Wallaahi.
Stawjaba naasu al-iqaaba nasrullah shiqaar fil makatibi fa yadfau anhum.
Dégg nga, xale yii di jug 4 heures du matin di jàng alquranul karim, Yàlla yenn saa yi mu yërndu am lu ko jaam def moom borom bi subhanahu wa taala. Ja la jaam di def borom bi subhanahu wa taala, bu la ko yow, bu la ko nit defoon nga génne paaka jam ko.
Dëgg la.
Bu la ko nit defoon nga wax ko lu bon. Waaye Yàlla tudd xalim rek, Yàlla tudd rahim rek, tudd rahman rek, tudd gafar rek. Moom Yàlla ci jéggalaa kon moom borom bi subhanahu wa taala, mais mu déenéerlu. Waaye Yàlla xool yenn saa yi mu nar a alak am réew, yéerlu gis xale yay jàng alquranul karim ca daara ya.
Te amuñu benn bakkaar.
Xale yooyu aar réew.
Man kon ñooñu
xale yooyu sagal réew.
Ah waaw.
Nga ni nag daara yii nañu leen tëj, daara yii nañu leen bàyyi nañu. Allahu akbar. Loolu nag mbokk yi, loolu kenn ku ne jar naa bàyyi xel. Ma ñaan ñi ne ci biir réew mi, la tàmbale ci président de la république, nu ngi koy nuyu, nu ngi koy ñaan mu gën a ormal daara ji, ormal na ko. Nu ngi koy ñaan mu gën a fonk daara ji, fonk na ko. Waaye ñi nga xam ni moom ñoom la teg liggéeyu daara ji ci seeni loxo, président gën a wax ak ñoom, ñu gën a fonk daara, ñu gën a ormal daara. Waaw, gën a forma ormal sëriñu daara yi. Barki démb gis naa sëriñu daara boo xam ni dañ koo dóor a dóor a dóor a dóor a dóor a dóor a dóor. Allahu akbar.
Ci Yàlla.
Ba bët ba toj. Loolu ni man toog naa guddig lëmm nelaw ma.
Doo nelaw, dëgg la.
Te koo xam ni jël na dundam bi mu jàngee ba ñëw.
Dem.
Gouvernement jëlu ko. Daaraam la yor di jàngale alquran. Te xam ngeen daara yi li ñuy fay bariwul.
Déedéet, parce que
Daara yi dinañ toog bala 20, oustaz xaaral ma jox la lii, oustaz xaaral ma jox la lii. Waaye ñoom ñu jaamu borom bi subhanahu wa taala, dégg waxu yonent bi mu waxoon ni balligu anni walaw aayatan, na ngeen ma jotalal donte benn aaya la. Kon nañu fonk sëriñu daara yi, nañu fonk ndaw ñi nga xam ne ñu ngi jàng daara, parce que ndaw yi jaaroon ñi taxaw fii nekk ci ay imam. Gis nga fii nit bu juddoo imam la ñuy woo, imam fu mu jógee? Daara ja.
Daara ja.
Nit bu deewee imam la ñuy woo, imam fu mu jógee?
Ca daara ja.
Nit bu deewee, pardon monsieur, est-ce que mën ngeen ñëw wax ci wàccel kaamil? Parce que yow Faatiha mokkuloo ko, waa daara ja la ñuy woo.
Waaw, xale yi sax
ñu ñëw toog jàng
Booy sanc.
Waaw, booy sanc tamit.
Alquranul karim.
Booy sanc.
Booy sanc, wool ma waa daara ja, ana waa daara ja, nañ ñëw wàcceel ma kaamil.
Booy tudd Ma ngoog.
Waaye ñii taxaw yi lépp ba nga juddoo daara ji taxaw.
Boo nga woo ñu nekk ci daara ji.
Boo deewee daara jee taxaw. Boo soxlaa daara jee taxaw. Booy ñaan lu daara ga nga jëm. Waa daara ji ndax jar na fonkam jarul fonk.
Waaye nag oustaz, xam nañ lu ñu mën ak lu ñu mënul de, parce que bu ñu leen soxlaa woo leen.
Mi ngi noonu.
Kon nañ leen nangul.
Nañu ormal nitu daara, nañu ormal daara ji, nañu ormal sëriñu daara yi, nañu ormal njabootu daara ji. Ndax ñun ñi ñëpp ay produit daara lañu. Ñun daara ja lañu jógee di.
Dëgg la.
Daara ja la ñu jaar di. Ah, kon Oustaz Mamour, am nañu mbégte, yal na Yàlla gën la barkeel yow itam. Ndax sa yar, sa xam-xam, sa teggin, booy wax rek nit ñi xam ni ku yaru nga.
Dëgg la.
Arab mooy wax ni takkallam tuaraf, arab dafa wax ni takkallam tuaraf, mooy waxal nu xam la. Waaw.
Macha Allah.
Dégg nga jar Waxal
Bu baax.
ñu xam la.
Nu xam la.
Xam la.
Takkallam tuaraf. Oustaz Mamour nag, boo ko dégloo xam ni ku am yar la.
Macha Allah.
Ndaw la waaye ku Macha Allah.
Ndaw la, yal na Yàlla fan la cat. Yàlla sàmm la.
Amiin, amiin.
Bismillah, mi ngi noonu. Kon ñu jox la rek nga tëj, ñu door a ñëwaat ci Adja Ñatamba.
Waaw, di bëgg loolu ci jotaay bi, di rafetlu kàddu yi, di tuub bu baax lépp loo xamante nii rek jigéen na ci ñun te dëng, nan ñu ko jéggal te xam ne sunu matadi rek, waaye bu jubee yàlla na ci ñun ñëpp bokk jëriñu. Xanaa ñu tàggatoo rek, daal leen bàyyi ngeen wéyal ñëw ci ñi nga xam ne ñoom habillé tey rek ci dàll yi moom dañuy ñëwaat ak Ali rek.
Waxuma dara sax, mais gris noir bi nga jaxase nii.
Moom da daan bàyyi ba jeexal sax doog a wax ki ko kii, waaye léegi ci digg bi la koy wax de.
Bàyyil ma def nii rek moo
Léegi
Moo gën a wóor.
mën a dekk ci yeneen.
Mais est-ce que tailleur Bouba Ndour bi ñëwal la?
Waaw, buubu de xam naa war naa koo gis temps yi moom.
War nga gis Bouba de, Bouba de fan yi moom.
War naa ko gis temps yi.
Tey yaa ngi jëw jey na ba de.
Dafa changé tailleur, dafa changé tailleur.
Ah Mamour.
Jeena ba xanaa moom koy muy ñëw dama koy waajal sax naan jeena ba xam naa tey lii la may wax, waaye tey comme fekkuma ko fi.
Mamour, yaa ngi jëw jey na ba tey de. Tey kon da ngay def lu mu la kii.
Maa ngi koy ñaanal jàmm mu dellusiwaat ak sama papa ji Pape Cheikh.
Tey man maa fi nekk.
Alaay Pape Cheikh.
Jërëjëf, ma ñëw ci Ali rek, moo ma jox daal yi Alaaji Malick ay ca comme ni nga ko daan defee rek.
Dégg nga.
Numéro am nekk ci 77 032 27 60, 77 032 27 60. Ki ma ñëwal yére bi nag di Alxaaji Cissé, sama mag ju baax ji, 77 939 40 32.
Daal yi.
939 40 32. Waaw, daal li ma aali ma fi jaar te wax na ne bii di ñëw incha Allah yéen ñëpp moo leen jox daal.
Ñu ngi koy xaar incha Allah rabbi.
Man 44 laay sol, ah 44.
Yow?
Waaw, wax naa la ko léegi.
44 ah.
Waaw.
Incha Allah.
Man ak ñaatam ñoo tolloo pointure.
Kon jeex na, jeex na ba itam dinañ ko waajal bu baax a baax. Incha Allah.
Ñoom 22 la ñu sol.
Ah déet, man soluma 22 moom. Man sama tànk yi dañoo rëy de oustaz. Maa ngi yow sorante wuñ, est-ce que sax maa ngi yow tolloo wuñ pointure?
Baax na, mu ngi noonu di nuyu bu baax sunu yaay ju baax madame Thiam, kër gi see madame Thiam, ñu ngi lay ziar bu baax sunu yaay, di bég lool ci yow macha Allah. Oustaz di leen jox dig daje rek àjjuma biir ñëw incha Allah ci beneen daara ak beneen waxtaan, beneen thème boo xam ne des na ko sësale ci liggéeyu daara incha Allah.
Incha Allah. Adja Bessel, defe naa teraanga yi jeexagul.
Waaw, comme ni ñu baaxoo di ko defee rek, dañu ne teraanga.